Drogue la doon jaay loolu, mais ñoom ñëpp mujj nekk ay patriotes. Parce que xam nga ko ni mooy da nga jël lu mat 1000 patriotes nga tëj leen ci kaso bi. Débat intellectuel bu ñu indi woon, élevé débat bi, waxatuñu sàcc, waxatuñu Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ngeen nekk fa di déet, ngeen nekk fa di campagne.
Bu baax.
Bu ñëw ne la kaay kaay, déedéet, maanaam c'est-à-dire bu ñëwee maanaam bu ñëwee gis ñun ñoom toogee, bu ñu toogee groupe doon waxtaan li jëmale Sénégal kanam, di waxtaan ci waxu projet bi, keneen ki ñeneen ñi ñu bëgg a bokk.
Voilà,
Dañoo dem ba nekkaat ay patriotes. Maanaam bu ñu fekkoon ñun bu ñëwee fekk fa deux patriotes, fekk na fa indi nañ fa yeneen 1000 patriotes ak 1000 détenus yu fa demoon. Donc ci loolu aussi tamit damay rendre hommage kenn quoi. Quoi, ñoom mun nañu ma seede. Mooy Hannibal Djim. Hannibal Djim di conseiller spécial du président de la République. Def dañ ko tëj kaso chambre 7. Ma ñëw ñu fekk ko chambre 7. Mais ma gis muy def loo xam ne si détenu politique yi, man waxuma ne keneen defu ko, mais yombul nga gis ko def.
Muy lan?
Man je témoin oculaire, dama fekkee maa ko doon bindal ay bon. Chaque semaine day dugal 100 000 francs. Du pour moom de, pour booy la. Li ko daggee 3 4 9 10. Chaque semaine laa la wax, day dugal 100 000 francs xaalisam, jox ko booy, bindal leen ko ay bon. Dàll ku amul mooy jënd, yëre ku amul mooy jënd, ku war a wotu mooy fay nga wotu. Donc dañ koy rendre hommage ci loolu, di ko remercier parce que da ko doon defal booy. Donc pour confirmer li nga wax, kaso bi vraiment booy yi, Ousmane Sonko bu doon am procès, ñu ne Ousmane Sonko day wuyu ji. Je me rappelle ndeysaan procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Kaso bi bu ñu Ousmane Sonko mooy wax, maanaam bu nekkee journal wala rajo wala leneen, même bu ñu tapee silence sampam 200 personnes kenn du noppi. Mais bu ñu Sonko mooy wax en direct, kenn du tapee silence, weñ du naaw. Kaso bi boo sëqatee sax da ngay ñii dañ lay bëgg a lekk.
Yow kay yaa tax li gars yi di Sonko Sonkol noonu la ñu bëgg man.
On était plus informé que ñu nekk ci biti. Boo nekk ci kaso bi, man lu benn affaire daf ma jaaxal. Man quand je suis en prison, j'étais plus informé que ma nekk ci biti.
Taloo ko nag ñu bàyyi suñu invité bi am
Pare yor sa rajo di.
Juste Ngoné.
Waaw, yaay seeraan journal. Mais aussi yaay yor sa rajo boo xamante ni nii da ngay déglu, maanaam yow la ngay en même temps da ngay xam li xew ci télé bi ba pare xam li xew ci rajo bi.
D'accord.
Surtout seulement dañ ko doon déglu bu bari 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 ak ñoom ñëpp. Vraiment c'était hyper pertinent. Donc li ma la bëgg a wax mooy, Man bi ma duggee juste fekk fa gars yi, muy gars yi, li ma njëkk a constaté, dama ñëw fekk gars yi liw boobu.
Waaw.
Je crois que après si li ma Ousmane fekk ma woo ne li il faut que ñu organiser ko. D'abord ci leen commencé dugal ak ñoom Habib Kane, ñu profité ko rendre ko hommage.
Habib ñu ngi koy
Ñoom Habib Kane, macha Allah, woo ko ne ko: "Habib, waxal ma gars yi noonu dugal yéere kawas seulement gars yi ak Ousmane Diagne." Bi ma ñëw ma ne ko: "Ousmane Diagne, man gars yi xamagul ma te bëgg ma ñu xam ma en 100 %. Yow comme que miin nga nan ànd wala nga dem séddale ko." Mu ne ma nan ànd ak ñu ànd séddale ko. Ma profité def li may def, recensé ba mujj gi finalement ñu bëree recensé, ah ñu yor ay données yu bari ci biir. Donc noonu la commencé, ñu koy organiser, lekk di dugg ba nga xam ne ni dañoo organiser wu naturellement. Man booy bu ma fa fekk naturellement, fekk na maak Ousmane on avait préparé le terrain ba nga xam ne ni booy bu ñëwee naturellement loolu day continuer di am. Mais dama bëgg wax administration pénitentiaire nan rendre hommage garde yi nekk Rebeuss. Gis nga ab ndongo côté di kaf ak moom, di ree ak moom, mu nekk ci conditions yu metti, nu tëj ko kaso. Sama jabar nekk en état, ëmb ay seex, daanu ci escalier, ñu ñàkk suñuy seex. Nga baal ma s'il te plaît, jàpp ci ñàkk suñuy seex, ñu dàq ma cinq fois sama liggéey.
Période bi ñu lay jàpp dafa fekk sa jabar nekk en état de grossesse.
Oui, effectivement.
Ba toll ci, déglul, ba toll ci ñaata weer?
Mën naa ne avancé woon na ba toll ci 5 6 mois. jëm 7.
5 6 Mois boobu yëpp yaa ko doon assisté.
Man Salmas musuma sama doom buy juddu damay dem, man maay kànguru sama doom, damay assister sama jabar. Foofu moo ci doom, foofu moo ci sànq wax naa la ko, les enfants, je ne babine pas avec. Bañ ñaa ko man su ma déggee ne mag dañ koo sàkku, dama naan warta woon a dem, magum jëmm la, dafa war a éviter yéen yi. Mais xale dañ koo sàkku, immédiatement ñu baal ma ci kàddu gi, mais kooku bu ma bàyyi woon ak moom une minute ci salle mu def ko néew sans hésiter, te du ma ci am remords. Je ne babine pas avec les enfants. Noonu laa ñàkkee sama soxna.
Ci yan la daanoo?
Comme que sama soxna Non, man dama ñëw mu am ku def soog suñu koñ, mais ñaari jeunes yi nga xam on a grandi presque ensemble, doon am ñàkk liggéey, di góorgóorlu ci Jakarta, dem Kaolack jëni fa Jakarta di ñëw def soog. Madame woo ma jour ma madame woo savait que semaine bii dañ may arrêté. Moi je le savais, on m'avait informé, mais bi may informé dañ may arrêté, c'était pour m'intimider, pour que ma daw, booy commencé tàmm daw. Loolu moo nekk suñu objectif. Bi ma ko déggee ma ne waa ji du ma daw. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko peu importe jugement yu may dégg, du ma daw. Su ma dawee may occasion booy ndax dañuy daw, parce que bokk naa ci njëkk a taxaw ci live. Bokk naa te man yam moon ci live de, dama doon génn nekk sur le terrain, du ma mën a wax lépp nag.
Yàgg nañoo daje.
Waaw, yàgg ngoone, yàgg nañoo daje. Te man ngoone damaa yàgg yàgg si terrain, damay jàkkaarloo ak policier, xuloog moom, fekk mooy sama gaan, moo may jox li ma bëgg. Mais yam woon ci loolu parce que dama doon def yi fi jikkoy kaña, dama doon génn guddi ne pat, parce que daf koo laajoon, am n'avait pas le choix, soit ñu survivre Instinct de survie moom doon jàpp. Amuñu woon choix, dañu doon sase comme ay xaj, ngeen baal ma ci kàddu bi. Ñooñu bi mu defee soog bi, madame woo ma ay vers 11 heures ne ma diw di def nañ soog. Ma ne ko comme que de soog la, suba nañ jot ci koor bi, mais yow góorgóorlu nga toggal moo xam sa maa ñëw ngoon. Man damaa sonn. Ma ne ko toggal ma rek, yow da ngaa yembare. Parce que papam bi muy génn àdduna sama loxo la ko teg. Mu doon suma xarit, ñu may ma ko, maa ngi koy saluer de partage, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla doon parce que jigéen bu baax la. Yàlla nu Yàlla sàmm rek, xale la, mais ku baax la, ku muñ, parce que yor sa jëkkër ñu koy jàpp fu mu tudd ñu koy jàpp. Sama yaay dem ci xew di dégg kii doomam bi ñu koy jàpp, te wallaay tuxuma naanu, musuma sàcc, musuma wax ci nit, musuma jëw nit, musuma jël lu moo tax jëw. Ñu dàq ma samay liggéey muy metti, ma koy muñ, suñu borom di ma suturaal. Fu ma dem liggéey, damay dem fenn di liggéey sax, li ci gën a metti, 2 jours laay commencé am xam benn organisation ma am 2 jours laa fa commencé. War a essayer 3 mois, ñu woo ma ne ma saa waay yow da ngay live arrangé woo du demal. Ma demaat fenn, amaat fa benn essai encore 3 mois. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ma demee ba troisième mois, sama objectif yëpp ma laal ko bay waaj a dimbaliwaat ñeneen ñi, ñu woo ma ne ma franchement dañ lay wax dëgg, pression bu ñuy jot, il faut que ñu dàq la. May leen amul benn problème, du ma leen topp ba ma koy muñ nag, sama jabar di ko muñ, sama njaboot di ko muñ. Suñu amee lu nu mën a sutura sutura bu ngoonee pour bégloo samay doom, jël sama jabar ñu dem géej toog, ma bëreeg samay doom ba doyee, sama xol neex, ma ñëw. Yenn saa may dem, am na un jour sama doom moo jàpp sama yére: "Papa, bul dem, dama laa nam, bul dem." Sama jabar ne ma ngir Yàlla dafa sa testament, ndax xam naa lii ngay def dina lay éliminer tôt ou tard. Ma ne ko Yàlla baax na. Bi ñu jàppee, bi ñoo defee soog, ma ne ko toggal moo xam sax nga toog di xaar sa jëkkër mais ñëw, nga yéeg ci escalier, gis ñu ne la ah sa jëkkër arrêté nañ ko, nga fàtte fi nga nekk di daw pour wax ko yaayam, daanu ñàkk suñuy seex. Comme ça, comme ça, comme ça, noonu laa ko ñàkkee. Mais dama ci sant Yàlla, parce que moo tax ma ne man lu ma def lii nii nii dal ma, maanaam nekkul la nga xam te ni dama koy namoo, parce que am na ci ñàkk seen bakkan. Comprendre nga? Loolu noonu nag daloon ma, metti woon ci man, parce que man sama jabar suma xarit la, suma yaay suma xarit la, suma papa suma xarit la. Gisatuma leen, te man damaa tàmm nekk sur le terrain, ma xaw ma lu patriote du def, xaw ma projet bi fan la toll. Affaire bi metti ma, ñu téye ma, ma boole loolu dem fa dugg, fekk fa nag grand bu baax bu ma njëkk a accueillir ci kaso bi, du ma ko fàtte mukk, muy la grand Mor Gueye, ku extraordinaire nga, moom ma njëkk a accueillir. Ma ne woon du ma dugal yére, dama gedd, moom ma njëkk a dugal yére. Mais li ci gën a yéeme mooy bu ma jàppee dugal foofu, li ma soulagé booy yi ñoo tax ma ne man en tant que ndongo aw ma droit de souffrir di ko woon booy. Booy ku ci njëkk a ñëw, damay ñëw man wala Ousmane génn woo leen, ñu taxaw groupe, ma sensibiliser leen, wax leen def leen nii, moytu leen lii, def leen lii, def leen nii, waxtaan. Ku ci bëgg dara wax ma, ma wooteel la, jox la numéro Habib wala kenn koo soxla, def ay link ci biir quoi, jàpp sama ñamur. Noonu leen ko dundoon, mu doon ay mbir yi mu doy waar. Mais dama ne la kaso bi nan rendre hommage na garde yi. D'habitude ba waxee da ngay neexal, man ndongo tiituma dara. Ginnaaw nag Bara Sankaré moom ma jàpp ak i nitam ñoom Diop, vous pouvez les demander.
Yow fu la jàppee ak nu la jàppee, dina baax nga fàttali ko tuuti.
Man nit ma jàppee mooy dañoo ñëw fekk ma port ci ngoon gi, may waaj a wàcc pour préparer dem Diourbel pour mën a fekkee enterrement ba. Sama jabar di ma xaar, ñu ñëw dugg ci salle bi, ñëw fekk restaurant la, xool gars yi sa carte d'identité, ñëw ne ma sa carte d'identité. Mooy leen lu xew, ñu dañuy contrôler li routine la. Mooy leen c'est pas vrai, man maa leen fi andi na leen dem. Ñu ne ma effectivement veuillez nous suivre. Ma topp leen, ñu dem ba ci biti, ma woo leen sama carte d'identité, ma woo leen sama carte d'identité, ñu ne ma dañ lay veuillez nous suivre monsieur. Ma ne leen amul benn problème, mais à condition que j'appelle mes avocats. Am ci benn kenn ko arrogant, xàmmee naa ko bu baax nag. Kooku moom te ne sol tamit du ma ko may dara fu ndaje na ko leer naññ.
Identifié nga ko bu baax.
Bu man ndongo ma xam leen, xam seen i matricule, sama baay nekkoon ci milieu bi, ma xam leen bu baax. Ñu wax ma leen, ma wax leen diw ak diw, yow xàmmee naa la, looy def assumer sa kenn kenn moom doo fi wootee dara. Ma xëcc ko ba mu ñëw, moo ne ko far force damay woote, et dama woote far force. Ñoom la doon choisir ma woote wala mu manqué bu rek. Parce que man ndongo waxoon naa fii laa ko waxoon Sénégalais yi, man kenn du ma jaay yenn yi, je préfère mourir, sama dignité kenn du ko lever. Maa bañ. Bu may dem ñu menotter ma, bi ma dugg ci oto bi ñu menotter ma, kenn ki di ma bu ñu eggee sûreté urbaine bi, maa yéeg sama xam naa sûreté urbaine fan lañ ma yóbbu, maa fa demal sama bopp directement yéeg. Kooku ñëw ma ne ko egsi nan fii ci biir wax yi doy waar. Ma jógi kenn ki comme Diop ne ma yow da ngaa dof. Ma ne ko yow man ngay wax Sénégal ndax man damaa dof, man boo bëggee lever sama dignité dama dépassé dof. Ñu nekk ci noonu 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 ba loolu am. Musuma signé seen PV na leer, du seen bos, du bosu kenn. Musuma neexal kenn, lu fa waay wax yëg naa ko. Noonu ñu ma kaso ñii tax nag ma am beneen comportement ba loolu sama jabar doon dund may soulagé wu. Mais su ma woote woon téléphone rek sama jabar encouragé ma, mais sama àdduna yëpp day yàqu. Parce.
Parce que may doom di laajte: "Papa, fan nga nekk? Papa, kaay." Mu metti woon lool. Donc loolu noonu nga xamante ni daloon na ma lépp, li ma ko soulager mooy jeunes yi ñoo ma ko soulager. Mais Ndongo ko loolu lépp boole ko dal, mu koy mun ci biir kaso bi. Mën naa ne ci kaso bi, garde yi, ils étaient hyper intelligents envers moi. Gis nga, si quelqu'un voulait franchir pas bi, ndax mos naa fa am jote kenn, sama gars yi la léegi quoi. Anyway, jot sax may tudd histoire boobu. Mais man Ndongo, kenn du ma toroxal, te ñi may wax xam nañ ko bu baax. Ku ma nar a toroxal, ma toroxal la, ak koo mën di nekk ci àdduna. Ragaluma loolu. Moo tax dañoo nekkoon samay gaan, ma nekk seen gaan, parce que ñoom tam xam nañ ñi ñoon ñiy détenu politique lan. Ils étaient très intelligents ci côté boobu. Seulement nag, c'était très difficile. Ñoom dañoo am ay problèmes, parce que la leen war a fay, fay ñu leen ko. La leen war a toppatoo, toppatoo ko. Seen njaboot nga am stress ci biir. Donc forcément des fois day am ay tiraillement, mais entre man ak ñoom dafa passé woon, te j'étais obligé de la faire, parce que booy doon ñëw, il faut que mu mën leen permettre mën a régler yenn problème yi. Moo tax heure bu ma bëggoon dem infirmerie, dem infirmerie, bu ma bëggoon a woote, woote ko pour mën a régler yenn problème ci suuf, te kenn du yëg, te bëgguma woon kenn xamal li kenn dara. Moo tax maa ngi ñaan, maa ngi leen di rendre hommage garde yooyu bu baax a baax a baax a baax, te xam ne noonu la mënoon a demee. Sinon ku mel ni Ousmane ak Ndongo moom neexuñoo téye. Waaw, c'est ça quoi.
Alors Mati bi Ousmane di def léegi témoignage ci li nga xam ne moom mooy li xewoon foofu, nu ngeen ko dundee yéen bés bi ñu waxee ne élection yi dañu koy dàq, ndax li xewoon ca Rebeuss moom moo xewoon ci fi ngeen nekkoon?
Non, xam nga, par rapport comparé ak ñoom nag, ñoom ils étaient majoritaires à Rebeuss, mais nous on était minoritaires, ndax à l'époque on faisait que à peu près 15 détenus, genre yooyu noonu, biir maison d'arrêt pour femmes, par rapport ak.